Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ayca, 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 ayca. Ayca, ayca, ayca. Libérez, libérez Sénégal, libérez. Libérez. Récupérez. Libérez, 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 libérez.
Sénégal et Alisa Westerhoff, vous êtes l'envoyée spéciale permanente de RFI sur place et Alisa, il y a quelques
C'est la voix du peuple. La voix du peuple.
Libérez, libérez, libérez.
Lépp jàmm. Seule la lutte libère. Combattre Macky Sall est devenu un droit. Xeex Macky Sall jaamu Yàlla la léegi. Xeex Macky Sall, c'est un devoir. Parce que gars yi, bu leen fàtte ni nous avons nos frères qui sont en train de tuer pour lan? Pour ay fen yu Macky Sall sos. Et grand bi, cher naa la, naka mu lépp jàmm, dégg naa la. Li nit ñi war a comprendre mooy, li nit ñi war a comprendre mooy c'est le Sénégal qui est en danger, c'est l'avenir de toute une jeunesse qui est en danger. Macky Sall, lii nga xamante ne mi ngi koy mbébét, bis buñ ko ci bàyyee day am sañ-sañu ñëw taxawaat, changer constitution bi, tas conseil constitutionnel bi pour ay juge yoo xamante ni dañ koy dindi limitation de mandat bi, mu nekk président à vie. Et on l'a vu déjà en Afrique. Li fi nekk mooy xeex ko une bonne fois pour toutes, mu jóge fii. Loolu mooy li fi nekk. Jaamu Yàlla la. Sénégalais bu nekk boo xëyee, li nga war a xalaat mooy nan laa war a def ba Macky Sall jóge fii. C'est la seule solution. Jug taxaw tem, amul papa, amul yaay, amul doom, amul sët, amul jarbaat, na ñëpp jugandoo. Kërub lëmb, famille am lëmb, ñëpp nañ jugandoo taxaw, ñu jëlee fi Macky Sall. Sinon ça va devenir pur. Loolu moo nekkoon message bi. Maas, loolu mooy message bi. Amul leneen.
Aba, tey diaspora moo daje. Diaspora moo daje tey, fas yéene jàppale ci xeex bi nga xamante ni suñuy frère ci lu metti li ñuy dund Sénégal, Macky Sall di leen ko jaay ci doole. Diaspora taxaw ci taxawaayu responsable. Tey lan la diaspora lancé waa Sénégal?
Maas, diaspora li ñuy def moo ci gën a yomb, parce que yaa ngi may dégg, parce que nos frères sont là en train de verser leur sang.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ñun li ñuy def nii moo gën a yomb, mooy génn taxaw yuuxu, bu joxe xaalis joxe, ñu joxe xaalis. Ñun loolu lañ ciy def, te loolu moo gën a yomb ci xeex bi. Kon nag diaspora, man li ma leen di woo mooy combat bi xaalis moo koy gagné. Pour xeex ak état, il faut nga yor xaalis. Li may conseillé diaspora ak bépp moodu bu nekk ci diaspora bi, bu leen nayee yulli li ne seen poche yi, li ne suñu poche yi nañ ko génne financer cette révolution. Amul leneen loo xamante ni mën nañ ko def. Leneen lu fi waay wax lu dul lool, képp ku nekk ci diaspora bi, wax ji neex na trop, topp ci yuuxu neex na trop, mais génneel sa alal, miraas sa bopp, contribuer ñu jëlee fi Macky Sall.
So
Loolu mooy gagné xeex. Man diaspora moom loolu rek laa leen wax.
Tey diaspora bi, commando yeeg ñëpp a ngi ci biir.
Waaw, ñëpp a ngi ci biir.
So tey loolu, tey lan ban message ngay envoyé Sénégal?
Même l'armée est là.
Waay.
Affaire bi, on nous tue mais on ne nous déshonore pas.
Bilaay, bilaay, macha Allah.
Dëgg-dëgg, Sénégal fu mu ne aujourd'hui, c'est un jour de victoire. Tey bisu mbégte la, du bisu manifester pour mécontentement ou quoi que ce soit.
Macky Sall daf fi bëgg a toogaat après le 25.
Non, Macky Sall day dox ormaay.
Waaw.
Ormaay, Macky Sall day dox. Il est en train de fabriquer sa chute moom ci boppam de ses propres mains. Loolu moom na ko Sénégal yëpp xam. Ñun defuñu ko dara, ñun suñu réew lañ soxla mu baax. Moom il est en train de poser des actes yoo xam ne li muy def yëpp, xam nga, salfaañe di teg ay affaires yoo xam ne comme si c'était ay innocent la ko seexal. Mais fii on comprend. On a fait science les bas et les rats. Jàng nañu, ñu ngi fi. Bu leen defee ni diaspora bi ay moodu moodu rek ñoo fi nekk. Y a des cadres yu ne fii. Waaye comprendre nañ tout ce qui se passe. Donc xam nga, na ko teg ci yoon, jox ñu ndànk suñu affaire, jox ñu suñu dem yoonam ci jàmm, njabootam, ay mbokkam yëpp am jàmm.
Góor gi, tey ñu nekk fii nii ci marché bi nii tey.
Waaw,
Di xeex xeex bi nga xamante ni waa Sénégal ñoo koy xeex ci xeexin bu méttee métti.
waaw, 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 Def loolu moom dëgg la.
Waaye tey ñu nit ñu nekk fii di ci def suñu wàll bu baax a baax.
Gis nga rek, gars yi ñëw nañu, patriote yi ñëw nañu, mais ñëpp war a ñëw parce que Sénégal ña nga fa nekk naan ay gën naan kon ab taw rek waruñoo téye. Moo tax ñu ngi woo ñëpp daal ñu génn fekk si ñu. Waaw, mi coordination Milan Italie nag ñu ngi def liggéeyam. Gars yi génn nañ, ñun ñu ngi def li ñu man. Waaw, ñu ngi sant waa Sénégal nag ñëpp. Waaw, nañ gën a génn Sénégal, nañ génn xeex xeex mu jeex. Ñu ngi koy wax ñëpp daal. Waaw, masa wa salaam.
Jërëjëf. Saa baay, tey jii nii waa Sénégal ne ci xeex bu métti, di xeex xeex bu métti métti métti.
Waaw,
Tey waa diaspora bi, ñun ñi tamit nga xam ne sori nañ leen lool, waaye picc nga ca kaw, waaye xel maa ngi ci suuf.
Waaw, picc nga ca kaw waaye xel ma nga suuf moom. Ndax Sénégal bu ñu xeex moom dinañ see xeex, ñu ngi leen sant bu baax, wax dëgg Yàlla ñu dañoo bokk ci boor a bokk ci combat bi. Moom góor jigéen, mag ak ndaw yëpp moom. Waaw, Ndax Sénégal duñu bàyyi Macky Sall di ko yàq moom.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la.
Bëgg boole ab roi, bëgg fee di ab roi moom. Dañ ko fanaan ñaari mandat, bu jeexee na dem.
Na dem.
Teg mu ci yoon.
Kon daal maanaam élection yi moom jàpp nga ni day am
Jàmm. Élection day am fa la force 25 moom.
Le 25.
Waaw, Jeex na.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu rek mooy message yu diaspora bi. Élection yi day am.
Jaay nit ñi doole mooy ki nga xam ne dafay jox nit bu état wala ñu ne ko yow am nga droit yor ngànnaay, ñun ñii ñoo ko utilisé, jënd suñu ngànnaay jox ko. Ngànnaay boobu buy jàmbaar ne nga dem fekk ay Sénégalais yoo xam ne yor nañ ngànnaay
Déglu leen kilifa gi, déglu leen kilifa.
Bu ko defee ñu utiliser, on les a matés.
Ak am xam-xam.
Loolu du jàmbaar. Bu doon ay jàmbaar mooy du ko mu déglu ñu dal seen kaw, ñun ñëppay tàcc. Ngay jox la gànnaay nga wuti ko ci sa population, du ko ci jëfandikoo. Allo, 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 allo.
Tey lan ngay wax ak sénégalais yi? Loo leen di dolli ci message ci combat bi nga xamante ni ñoom ñi ngi Sénégal di ci xeex xeex bu métti.
Tey lu may wax nag mooy xeex Macky Sall. Macky Sall tey xeex ko ci jaamu Yàlla la bokk. Dem leen jëli seen carte électeur, xam ne dinañ dem élection ba A wala B. Système bi jeex na ba noppi.
Yàgg na.
Waaw, jeex na bu yàgg. Xam nga Macky Sall lu ko daw, lu ko dal, daa daw ba dugg ci gémmiñu gaynde. Loolu moom mënutul wax ba génn. Nañ dem élection mu bañ, dañ koy duma wala noppi ko, sànni ko ci biti, génne ko palais bi. Na ñëpp mobiliser, dañuy jàkk Macky Sall day génn palais bi par A wala B, ak ku ko mën a jàppale, système bi day jeex.
Ah, Italie loolu la wax de, Italie loolu la wax.
Li Sonko doon wax, système bi du Macky Sall kese,
Moo tonton, lan ngay wax, même message ngay yónnee tey ci diaspora bi
Waaw,
ñëpp ci lañ
fii ci Italie ñu nekk
diaspora bi,
bokk.
ci taw bi nii?
waaw, li ci taw bi mooy wane ni sénégalais yi ay patriotes lañu, ay citoyens lañu. Parce que manifestation bi tey du manifestation wu Pastef, du manifestation wu PUR, c'est une manifestation citoyenne.
Déedéet.
Sénégalais yi ñoo amoon rendez-vous le 25 février pour tànnal seen bopp seen président. Ñu xañ leen ko, ñu wane seen naqar.
Dëgg la.
Loolu donc dañuy wane ni sénégalais yi na ñëpp jàpp ci affaire bi, xam ni le 25 février lay doon te du dandatu. Parce que loolu rendez-vous la, fête la.
Dëgg la.
Lii dafa war a nekk ñuy nekk di ko féete.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy dundal dëkk.
Dëgg la.
Tànnal sa bopp sa njiit chaque fois. Loolu ak fête lay war a doon.
Dëgg la.
Warul doon lu ñuy rey ay nit ak di sànni ay grenade lacrymogène.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy dundal réew.
Dëgg la.
Waaw, àq la boo xam ne ñun ñoo ko moom, du candidat yi.
Tey lii
Candidat yi moomuñu élection. Élection citoyen yi ñoo ko moom.
Macky Sall fi mu jaar ak sénégalais yi tey ba ak ci fii nii, nii mu ko bëgg a tëjee.
Macky Sall dafa def haute trahison. Te loolu lañ koy toppee ëllëg.
Dëgg la.
Parce que boo respecté wu rendez-vous rek, haute trahison nga def ak sa dëkk. Dañ koy atte ndax loolu.
Parce que daf ko waatoon, dafa defoon serment.
Ndaxte ndeyu charte réew mi la jalgati. Kon nag kooku bu ëllëgee dañ koy atte ndax loolu.
Kon problème bi rek mooy du rek du fi toog, waaye nag du rek loolu rek, haute trahison la def.
Déedéet, dañ koy atte parce que haute trahison la def. Waaw, te mu am ay seede nag, ay barkel ratifié et tout ça. Mënoon na dem façon demin bu mu mën a nekk.
Loolu tax mu ragal.
Mais dandal ay élection, c'est une haute trahison.
Lay bi mu teg ngir randal élection yi.
Loolu aw lay la, te lay wi ñëpp xam nañ ni tubaab yeeg nasaraan yi ak chinois yeeg ñëpp xam nañu aw lay la. Li ci am mooy xalaatul woon ni fii bu fi tolloo réew mi day dem ci yeneen i loxo. Loolu nag sénégalais ñooy tànn, kenn du leen tànnal. Moom daf ñu bëggoon tànnal. Lim ñu bëggoon tànnal nag du suñu bëgg-bëgg lii la tax.
Ba changé gars yi.
Mais crise amul ndax barki démb def na conseil des ministres.
Dëgg la.
Assemblée jël nañu loi.
Waaw.
Kon institution yaa ngi liggéey. Kon y a pas de crise.
Dëgg la, dëgg la.
Amul crise. Bu amoon crise tey conseil des ministres du am, assemblée du ñu daje.
Benn problème amul. Waaw.
Kon conseil constitutionnel du jël dogal.
Kon kawo bi muy wax di wax di wax, kawo boobu daal moom la ci xelam la nekk.
Loolu ci xelam la nekk. Loolu nag la ko sénégalais yi xamal ni ko li ngay wax àggul fenn, sa bopp la yem, ci yow la yem.
Ndeysaan.
Mais ñun suñu élection day am le 25 février.
Dëgg la. Picc nga ca kaw, xel maa ngi ci suuf.
Waaw, xel maa ngi ci
Mais kii, ah, wax dëgg Yàlla, sama nijaay ku maîtriser situation bi ak Sénégal la, te kii ku ko déglu génne solution.
dëgg la.
Kon daal li ngay wax mooy Sénégalais yi nañ waajal te élection day am.
Sénégalais yi waaj leen, xam leen ni élection day am ci at mi lay amee, te le 25 février du bu koy amit ci lay amee wala du ko sori.
Ah, waaw.
Na ngeen ko bokk waajal, jëli seeni carte électeur te xam ni di ngeen voté, ndaxte loolu adduna bépp nangul nañ ñu ko, kilifa diine yee fa nekk nangul nañu ko. Kon na ngeen xam ni élection yi day am te du dandatu.
Ñu naan le 3 avril.
Le 3 avril Macky Sall day risqué dootul am signature Banque mondiale, dootul am signature FMI, dootul nekk am ku am représentant, ay ambassadeur dootuñu leen reconnaître.
Ah ah ah,
Ndax ayam day jeex te xam na ko. Looloo tax ay ndeyu gouvernement yi muy Nations Unies bind ko xamal ni ko yaa ngi jeexal le 2 avril.
Te comme ñoom bind nañ ko ba pare, mooy bu ñu toogee rek.
Jeex na.
Problème lay am.
Liñ ko bindal du lettre buy dem poste. Dañ ko xamal ni ko le 2 avril, le 2 avril.
Waaw.
Ci sa mandarga wu président Rafi ci lay jeexee. Ak li mu lamboo yëpp, signature pour génne xaalis, signature pour dugal xaalis, pour nommer ay nit ak ay def ay décret, sa décret dootul valable.
Kon daal bu ci Sénégalais yi àndul moom, le 2 avril bu fi Macky
Le 2 avril dootul jël benn décret bu engagé Sénégal.
Macha Allah.
Dootul jël benn décret bu engagé benn citoyen.
Dëgg la.
Loolu mooy le 2 avril ci lay jeexal.
Dëgg la, dëgg la. Lan ngay wax nag xale yi ak xeex bi nga xam ne taxaw nañ ko di xeex? Police bi gis nañ ñu ngi téye doomu Sénégalais yi, di leen dóor dóor yi métti, góor, jigéen, borom handicapé yeeg yëpp xàmmeetuñ ci.
Loolu dañ ko gis suñu yaram daw. Ay handicapé, ay jigéen, ay nit di leen def ay ñu ñaaw, di leen brutaliser te ngeen bokk benn réew muy Sénégal. Loolu ñaaw na ci force de sécurité et de défense. Lii ñuy xeex, dañ koy xeexal policier bi, di ko xeexal gendarme bi, di ko xeexal douanier bi.
Dëgg la.
Kon xeex bi jarul woon di dóor ay, di maltraité ay jigéen ak ay góor ak ay xale. Lii xeexu Sénégal la, xeexu Sénégal, gendarme bi ci la bokk, militaire bi ci la bokk. Kon lii ñuy def nañ ko bàyyi, nañ civilisé. Ñoo ngi fii tey ci Milan, ñu jox ñu autorisation te ñoom seen digg dëkk la ñu jox autorisation ñu manifester. Kon loolu dañuy wane rek ni civilisation lii rek la. Lii ñu def ci dëkk tubaab yi, ñu jox ñu autorisation ci digg Milan, ci xolu Milan, nga xam ne fii la lépp lañ koy décider. Lii mooy démocratie. Waaw, lii mooy démocratie. Te dañu war a jàng ci lu mel nii.
Non, yow il faut ñu jegeel la téléphone mu jàllale message. Macha Allah. Tey Doudou Sidibé bokk ci coalition bi nga xamante ne ñoom ñooy jàppale tey la coalition Diomaye 2024. Tey jii nii yow nga teewal ko fi, mbokk mi, tey ban message ngay lancé ci li nga xam ne moo xew?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax, vraiment di am mbégte ñëw fii teewal fii le président Doudou Sidibé ci manifestation.
Tur bi naka la? Yow la kan?
Maa ngi tudd Assane War Yàgg, nekk secrétaire national chargé de la massification bu parti RPD Defko.
RPD.
Waaw, tey ñu ngi nekk ci xolu Milan, muy taw taw bu metti, mu jaral nu ñëw fii pour vraiment gën a sàmm suñu constitution bi nga xam ni Macky Sall mu ngi nekk di ko salfaañe ci constitution. Mooy li nga xam ni moom moo boole lépp li sénégalais ci benn chaise bi nga xam ni pour ne pas savoir s'asseoir au mal. Mu nekk lu am solo, ku xam njëriñam vraiment lu mu metti metti rek war nga génn nga xeex ci Macky Sall bi nga xam ni mi ngi nu def li nga xam ne mooy coup d'état constitutionnel, mu nekk li nga xam ne lu grave grave la.
Dëgg la.
Ñu war ci xar suñu tànk tubéy ngir sàmm ko. Di leen jaajëfal bu baax, di ziar mon frère Massamba, di la nuyu bu baax.
Ban message ngay lancé tey sa jeune frère yi nekk Sénégal di xeex façon xeex bu metti, gis tey ji FDS yi di policiers yi di dóor jigéen ñi, handicapé yi, xàmmeetuñu dara?
Waaw, lépp vraiment mu nekk lu ñaaw a ñaaw. Tey boo leen xoolee ñu ngi nekk ci réewu jàmbur, nekk ci xolu réew dëkk bi, nu ñuy accompagner vraiment du ñu gunge, mu nekk lu rafet.
Dëgg la.
Loolu mooy démocratie.
Dëgg la.
Sénégal war àgg foofu parce que tubaab yi dañu xeex nag seen démocratie ba kenn amatul sañ-sañ ngir def lu mel noonu. Tey mu war na ñun ndaw ñi ñu xeex, mu jaral leen jihaad ngir sàmm loolu. Bu ñu waxee jihaad nag mooy nga jël sa bakken nga def ko ci ngir lan ëllëg li nga xam ne moom mooy doomu sénégalais yi.
Macha Allah, macha Allah. RDP.
Di leen rappeler également ñu bañ a fàtte seen carte d'identité yi.
Voilà.
Loolu aussi ngànnaay la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ci bañ a vraiment reculer si li nga xam ni moom mooy campagne électorale bi. Nañ ko continuer di waajal, continuer di xeex. Jërë ngeen jëf.
Voilà, tey jii Thierno Sène, mouvement tey jii ni Gor ca wax ja, tey ku la gis-gis Babacar Sy, tey ban message ngeen di indi Sénégalais yi tey jii nii?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant.
Parce que ni ñoo ngi au cœur de Milan tey jii nii.
Waaw, on est au cœur de Milan pour la manifestation contre le régime de Macky Sall.
Nga teew fi au nom du mouvement.
Ñu teew fi au nom du mouvement Diaspora de Italie. Donc bokk ci xeex bi, parce que jour dee bu jotee moom, bésub dee bu jotee, ku deewul gorewuloo.
Yaay partagé le live.
Waaw, ku deewul gorewuloo, foofu lañ toll ak Sénégalais yi. Donc Macky Sall, il faut que tout le Sénégal fasse bloc. Xam nga lu ma ne ñu mun ko fi jëlee ci nu mu gën a gaawee, organiser les élections ci nu mu gën a gaawee, fexe maintenir date yi nga xamante ni moom la calendrier électoral bi tegoon, ñu
Def suñuy élection. Fal ki ñu war a fal, Macky Sall abal ñu ci jàmm.
Macha Allah, macha Allah.
Sinon dara du set.
Macha Allah, dara du sedd.
Waaw, sinon dara du set. Merci Massamba Diouf.
Allez, jaajëf. Clin d'œil à Babacar Sy Bordeaux, jaajëf. Tey jii mbokk mi ñu nekk ak Diawo, nga teewal fi tey waa Varese yëpp Ci xeex bi nga xamante ni diaspora mi ngi ci ñëw taxaw ànd ceeg sénégalais yi.
Pastef Varese.
Waaw, tey ban yóbbante ngay am yeneen sénégalais yi nekk Dakar, yi nekk Sénégal?
Waaw, di leen wax rek ñu jàpp taw bàyyi te xam ni combat bi fii mu toll, détermination rek moo koy gagné, ndax combat bi gagné nañ ko ba pare, waaye faaw ñu am détermination te faaw ñu xam ni fi ñu jëm, bu ñu teggee suñu tànk, dañuy perte combat bi.
Dëgg la.
Te gagné nañ combat bi ba pare.
Dëgg la.
Président Ousmane Sonko, kuy ànd ak moom ak képp koo xam ne patriote nga, bëgg sa dëkk, waroo di teg sa tànk di teggi.
Dëgg la.
Ci kanam rek nga war a dem.
Dëgg la.
Te ku xool fi ñu jógee ak fi ñu fekk fi ñu egg, xam ni combat bi gagné nañ ko ba pare.
Macha Allah, macha Allah.
Gagné nañ combat bi ba pare.
Macha Allah Diawo. Section Varese kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Voilà, chargé de la communication moom ak Kaaw Hamidou Dione. Voilà, tey jii la toute la diaspora debout pour combattre contre cette forfaiture de président Macky Sall. Di ko wax ni tey jii lii nga xamante ni moom lay jéem mooy coup d'état bi nga xamante ni moom lay def. Tey sénégalais yi nee nañ ko ñett.
Moo fi dajale ay nitam, invité ñi nga xamante ne ñooy waa PUR, invité yeneen parti politique yi nga xam ne dañoo bokk.
Pardon.
Donc sur ce, ñu ngi remercier bu baax waa PUR yi nga xam ne ñoo nañu fekk si ñu ci suñu mobilisation bu am solo bi. Ñu bëggoon jox nag
La même image.
li nga xamante ne mooy li xew. Il est temps ñu xam ne Sénégal dafay changer. Change boobu, changement ku nekk ci ñun la nekk.
Partagé la live. Waa PUR la ñu ne wol ma gars yi.
Ana waa PUR? Ana Cheikh Tidiane Seck? Waa gars yi, ñëw leen nag, affaire yi moo ngi noonu de.
Partagé gars yi.
Waa moo am.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Bëgg ngeen déglu ma, ma waxal leen li may yëg tey. Man yëg naa ne gàcce am na, yëg naa ne gàcce am na ci Sénégal. 14 réew yi nga xam ne France la ko boole woon génn pour yeew leen, Sénégal moom la ci moom moo ci mujj yeewi boppam. Waa Mali, waa Burkina Faso, waa Guinée, Niger yeewi nañ seen bopp. Yéen Sénégal yéen ci des. Te dañoo gëmoon ne français yi gëm nañ ne Sénégal yi ñoo gën a yeewu ci li ñu gisoon. Xam nga lu tax ñoom ñu yeewu seen bopp, ngeen gën a yeewu seen bopp yéen? Est-ce que Sénégal xam ngeen lu tax ngeen gën a yeewu seen bopp? Mooy da ngeen a bëri daa fekk loolu rek moo tax ngeen yeewu seen bopp yéen waa Sénégal. Li tax mun a yeewu ci buur di leen sax fekkee daa fekk yéefari Sénégal. Xam ngeen lu leen yeneen réew yi ëppalee? Mooy dañ leen a gëm ay kilifa. Yeneen réew yi ba ñuy xeex kilifa yi ñoom, yeneen réew yi ba ñuy xeex kilifa yi dañ caa wax.
Ñëwal nii ci wet.
Yeneen réew yi ba ñuy xeex kilifa yi dañoo xar seen tànk tubéy pour libérer seen doom. Xam ngeen lu tax waa Mali jël seen bopp mu leen yéen? Mooy ñoom dañoo gëm seen bopp te gëmu leen seen bopp yéen waa Sénégal. Bu ngeen bëggee libéré ci tubaab bi, da ngeen boole ànd ak seen kilifa, ànd ak góor ñi, ànd ak jigéen ñi, ànd ak ñëpp jóge ci Macky Sall mi. Est-ce que xam ngeen lu tax? Est-ce que xam ngeen lu tax? May leen, est-ce que xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax ñu bomb élection yi? Parce que France moo amul candidat ci biir groupe bi. Bu ci amoon candidat ñu dem élection. Loolu Ousmane Sonko def ci ñun ba ñu xam ne France mënu fi am candidat. Loolu ngeen di continuer ba ñu libéré suñu bopp. Ousmane Sonko yéen Sénégal yëpp, képp ku ànd ak moom. Ndax li tax mooy li ñuy lor wax na ko, li baax ci ñun wax na ko, li bon ci ñun wax na ko, li ñu France def wax na ko, li baaxul ci réew mi wax na ko, lim ñu war a defal ëllëg wax na ko. Kan moo dégg lu Ousmane Sonko di wax ci yéen? Kon Sénégal ñoo ngi leen di woowaat, yéen ñuy seetaan xeex bi, jóg leen, amul.
Non, non, non. Hey, ñii ñoo moom bopp, ñii ñoo xeex xeex bi, ñii ñoo xeex xeex bi.
Troisième mandat, dañuy dem élection par force. Amul góor, amul
Continuer. Yàlla nañu taxaw pour Sénégalais yi rek ñu ñor. Ñu ngi lay jaajëfal, jox nañ la kàddu.
Aujourd'hui, on est là en tant que parti de l'unité et de rassemblement, représenté fédération Italie yëpp, mais fekk si fii soxna Fatou bi nga xamante ni moom moo jiite la parti de l'unité fii ci Milan. Je pense que aujourd'hui problème du problème parti, mais du problème coalition, mais problème sénégalais la. Ñun ñëpp tey dañoo rus, dañoo am gàcce, dañoo am gàcce am rus, parce que dafa nañu li Macky Sall wax def fii ci Sénégal dafa war nañu ko mos a am biir Sénégal. Dafa arrière Sénégal, daf ko retourné à 60 ans ci ginnaaw, 60 ans en arrière. Ñu koy ñaan mu jël ay bagages am dem.
Nekk loo xam si wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk mi ngi koy ñaawlu. Ñu ñëw fii tey jii ci Milano di ko mettitlu, di ko naqarlu. Wax dëgg Yàlla, niñ ko waxee rek, Sénégal moo ñu ñor, Sénégal moo ñu intéressé, ndaxte wax dëgg Yàlla buñ génnee ñëw fii tey, fu ne la ay doomu aadama jóge tey, fu ne la ay nit jóge tey di naqarlu tey jii li nga xam si moo fi xew. Am ci lu ñu am lu ñu metti lool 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 lool.
Li Macky Sall bëgg a def tey jii nii, lan lañ ci wax?
Xool yi bëggatuñ ko, bët yi bëggatuñu koo gis, kenn bëggatul gis Macky Sall. Li nekk Sénégal musul am Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba tey.
Yaa ngi woon Sénégal tey,
Waaw, maa ngi nii de.
Macky Sall est le plus nul président de toute l'Afrique,
ban message tey à partir de la diaspora moom ngay lancé?
Moom laay lancé mooy jàpp too bàyyi rek quoi.
de toute l'Afrique est le plus nul président.
Xam ni yàgg na, metti na, mais ñi ngi ci fin bi.
Wax dëgg Yàlla, li ñu bëgg mooy mu génn. Waaye nag li may wax mooy l'union fait la force.
Incha Allah dañuy gagné, te gagné nañu ba pare sax.
Li ci am ba am mooy li wóor opposition bi wóor bu nekk Sénégal moom mooy Pastef ak PUR.
Fi ñu andi ba fii, suñu ci continuer tuuti rek dañuy àgg fa ñu jëm. Waa ji mu neex ko mu naqari ko, moom pare na te dafay dem incha Allah.
Suñu boolee suñuy doole dinañ fi mën a jëlee Macky Sall.
Le 25 incha allahu rabbi
Waaw, le 25 moom pare na fi moom jug
Nañu def li ñu mën jëlee fi Macky Sall.
élection day am.
loo bon élection nag xam naa sama yaakaar nag dina xaw a compliqué.
Waaw,
Même bu fekkee day am après le 25 lay am. Ci kaw ñu continuer ci rythme bii ñu nekk, parce que le 25 moom jàmbu na ba pare.
rythme bi ñu nekk.
Temps bi ñu perte nii, pour man bu ñu continuer incha Allah dañ koy yokk tuuti rek, mais après élection day am incha Allah.
Tey lan moo war a doon taxawaayu Sénégalais yi fii incha allahu rabbi ba keroog Macky di fi jóge?
Maanaam lii ñu nekk ñu bañ cee jóg, lii ñu nekk ñu bañ cee jóg, gatsa gatsa bii ñu nekk ñu bañ cee jóg, bañ a bàyyi, te day dem moom pare na. Parce que tey maa ngi dégg muy wax waxu dofam yooyu rek. Waaw, naan bu ñu politique yi nanguwul dina am ñeneen ñu jël seen responsabilité. Ñooñu di jël seen responsabilité, nañu xam ne am na ñeneen ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne pare nañu ci responsabilité ba pare.
Ba pare ndeysaan, macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw.
Tey maam, tey dégg nañ, gis nañ policiers yi tey ji jàpp jigéen ñi Sénégal, gis ci image boo xam ne mi ngi circulé fépp, ñëpp gis ko, ñu téye ci jigéen ñi, xàmmeetuñu ak handicapé yi yëpp, di dóor, di tas, di jaxase. Ban message ngay lancé tey FDS yi?
Ah, xanaa rek ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man mi di wax ak yéen, doomu gendarme laa.
Loolu la.
Je suis née à la caserne Samba Diéry Diallo. Te wax dëgg Yàlla moom, ñooñu moom xam na ñu leen xamee woon, ñu am yërmande rek. Dëgg la, dañ leen sant, waaye tamit am na yenn yoo xam ne buñ la ko santee te c'est pas humain bu ko def. Ndax jàpp jigéen di dóor, image boobu war na àdduna.
Dëgg la, rafetul.
Man bi ma si gën a choqué mooy handicapé bi nga xam te nekk ci chaise roulante am, ñu jël ko dóor ko, yàq chaise am.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am leen suñu yërmande. Ñun li ñuy xeex pour ñun ñëpp la, du pour ñun kese, pour Sénégal yëpp la. Sénégal bu changé, ñëpp si jariñoo. Message boobu daal lañ leen di lancé.
Mais yow tey jii nii, tey jii en tant que ki nga xamante ni moom moo yor parole de l'Italie, tey jii nekk chargé de communication, tey yow ban message la Italie di lancé tey jii nii à Macky Sall et aux frères yi nekk Sénégal?
Waaw. Waaw, Macky Sall na ko respecté rek, Da ko war a respecté, ndax nag ba Sénégal di Sénégal ba léegi indépendant, élection présidentielle kenn musu koo pousse. Ak lu mu métti métti métti, dañ koy organiser. Ki nga xam te ne sénégalais moom lañ choisir, ñu fal ko mu doxal. Mais munoo jeexal nga damay toog, looy pousse? Munoo pousse parce que bañ la ne wàññi da nga ne munoo wàññi, parce que constitution nee na man munuma wàññi, kon munoo yokk.
Mënu puusu. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, Mënut a yokk.
Ku munta wàññi nag munta yokk. Waaw, léegi yow dama rek jàmm am Sénégal. Sonno depuis 2021 ba léegi ñun lépp lu ñu gis ci réseaux sociaux yi mooy xeex, mooy lakk, mais loolu c'est pas le Sénégal. Foog nag yow pour sortir par la grande porte, organiser élection début mars, ku gagné mu gagné, nga toog am jàmm. Sénégal gënul.
Macky nee na élection du am, sénégalais yi nee dañuy élection, te sénégalais yi ñoo moom élection.
Ah, dañuy élection, dañuy élection, le peuple est souverain, dañuy élection.
Ah, ndax décembre bi Macky wax renvoyé affaire yi 10 mois.
Déedéet, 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 ñu xaaruñu loolu.
Non, non.
Début mars na organiser élection yi, ki gagné gagné. Le 2 avril mu joxe nguur gi, dem ci jàmm, ñu nekk ci jàmm.
Ah, kooku moo yor, kii moo yor kaddu tous les sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Italie.
Sénégal dañoo sonn, dañoo bëgg jàmm.
Te nee na incha allah élection day am fii ak mars. Te yow te jeune frère yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, xeex bi métti na trop, ñu ngi ci xeex bu méttee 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 métti ak Macky Sall ak policiers yi.
Waaw,
Ban message nga leen di lancer tey ñu tëjee ko?
ah, wax ji daal mooy résistance. Suñu constitution moo ñu ko may, nous allons résister nag ni ko suñu constitution mayee, parce que tamit dëkk gis nga injustice baaxul, xoqatal baaxul.
Dëgg la,
Sénégalais xamul li, waaye nag gor bu nekk gor la. Sénégalais ay gor lañ, dañoo fippu, loolu rek la, loolu rek la.
macha allah, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf moom.
Bu xëy presque ñëw magasin ça fait 500 000 dinaa ko.
Tey ñu nekk tey suñu doyen, ah, nekk ci famille Pastef, mais jóge ba Novara ñëw fii tey.
Macha Allah, macha Allah.
Mais doyen, tey par rapport ak xeex bi nga xam ne fi lañ toll nii, ah, donc gars yaa ngi lay suivre bu baax te en direct sur Facebook. Ban message ngay lancé tey sa frère yi nga xamante ni avant tout ñoo nekk Sénégal, toll ci xeex bu méttee métti fi mu toll nii?
Waaw, voilà, ñi nga xam ne ñoo yéen a nekk Sénégal di nekk ci xeex bu méttee métti, dama leen di encouragé te di leen wax ne fi ngeen nekk foofu la, ndax xeex bi xeexu askanu Sénégal, xeexal sa askan nag ni mënta xeex lu ko gën. Te li ñuy xeex nii sunu njariñ la, ñun njariñu Sénégal yi war a ñëw ëllëg la. Te dañ leen di xamal ñun ñi nga xam ne ñu ngi nekk Europe, bu leen yaakaar ne suñu taxawaay bi ñàkk am temps bu bari la, bu leen yaakaar ne suñu participation yor lu ne gàññe la, dañ koy def ngir yéen.
Dëgg la,
Ndax li ñuy dund fii muy jàmm, li ñuy dund fii maanaam am li ñu war a am lépp ñu di ko am, buñ feebaree faju, buñ xiifee lekk, bu ñu bëggee jàng-jàng suñu doon jàng, loolu lañ leen bëggal Sénégal.
dëgg la.
Te liñ leen bëgg a xamal mooy seen def fii ñu nekk ci Italie, lu ñu am benn ci koom-koom bu leen avancé, yéen am ngeen ci 100, lenn dong lañ leen ëppale, maanaam danoo takk ñoom nekk benn say. Bu ñu waree xeexal seen askan, ñu xeexal seen askan, waane itam leneen ñu fexe ba fal njiit yoo xam ne nii dañ fay nekkal seen askan. Ñun nag Sénégal li ñu rey mooy dañuy fal njiit yoo xam ne nii seen bopp lañ fa nekkal ak seen famille. Mais nag c'est encourage, bu leen découragé benn yoon, ñu ngi ci seen ginnaaw te duñ leen mas a seetaan. Le feek Macky Sall mi ngi ci kanam réew mi, daañu fexe mu jóge fi, ngeen nekk seen jàmm ngir ëllëgu Sénégal nekk ëllëgu bànneex. Loolu
Macky nee na élection du am le 25, sénégalais yi nee élection lañ bëgg, te élection sénégalais yi ñoo moom élection.
élection dafa war a am, mais nag dañu am ñoo xam ne ni métti nañu trop, muy suñuy magistrature yi nga xam ne ñoo sunu àtte Sénégal. Ndax tey dafa waroon bi Macky Sall génnee wax à 24 heures, waroon nañoo génn toog ñoom ne lii Macky Sall wax waru fee am, parce que constitution Sénégal waxul loolu.
Luy dëgg, luy dëgg,
Waane comme ñoom dem nañu ba xamuñu li tax ñu leen di fay, ba tax Macky Sall di wax ñu jël ak yelleefu 18 millions de personnes, ndax benn nit moo tax, ça veut dire que ñoom xamuñu lan moo tax ñu fal leen.
dëgg la.
Bu xamul li tax ñu fal leen, daañu génn taxaw askan wi, waxal askan wi, ñu wote ngir Sénégal jëm kanam.
Tey policiers yi gis nañ ni xàmmeetuñu góor, xàmmeetuñu jigéen.
Loolu lañ xaar.
Gis nañ image boo xamante ni ñu ngi jàpp as ndaw su jigéen di ko toroxal. Gis nañ image yoo xamante ni handicapé lañ jàpp di ko toroxal, fekk chaise roulante am. Tey ban message ngay lancé suñu frère policier yi nga xamante ni?
Waaw, frère policier, man li ma leen di lancer rek mooy danoo war a xoolaat seen bopp, ñoom danoo war a xam ñoom ñooy kan. Parce que bu fekkee ba ndawu réew koo xam ne nii li tax tani bi nga sol moo tax ñëpp respecté la, nga dem ba nga xam ne ki lay fay, nga xam ne impôt ak nu mu mën a ci lan lay fay, nga jël ko di ko toroxal, surtout jigéen nag, jigéen nga xam ne guerre sax bu amee jigéen ak xale dañ koy jël teg ko à côté. Maanaam nga yow nga yëkkati amoo lenn looy def, saagawu la, dóoru la, sànniwu la xeer, nga jàpp ko di ko dóor, ça veut dire que yow na ma Yàlla baal ci wax ji, mais animal sax moo la tane. Te di wax ne askanu Sénégal lii waru leen ko seetaan, ndax buñ demee ba suñuy takk der ñi nga xam ne ñoo leen di fay di jàpp suñuy jigéen ak suñuy néew ju doole di leen toroxal, ngeen toog seeni biir kër rek naa xale yi génn leen xeex, war a ngeen xoolaat seen bopp, surtout yéen waajur yi. Man mi wax ak yéen de am naa 59 ans te kenn du ma jiitu ci xeex bi, ci lay nekk. Bu doon njàngum samay doom mooy tax du ma ci nekk, bu doon sama bopp mooy tax du ma fi nekk, bu doon leneen, bu fekkoon jàmm dong itam sama bopp du ma fi nekk. Dama fay nekk ngir askan bi ma bokk. Man mënumaa féex, mënumaa nekk ci jàmm, mënumaa kontaan te sama askan nekku ci jàmm. Takk Xam naa ne nekku leen ci jàmm, ndax jàmm mooy nga xiif lekk, jàmm mooy nga bëgg wopp dem faju, jàmm mooy nga libre ci sa biir kër. Boo amee alal sa biir kër sax, Sénégal même boo yore sa alal sa biir kër sax, boo tëddee du doo nelaw, ndax ñu ngi rey nit ñi, agression yi bari, te loolu lépp gouvernement bu bon rek moo ñu ko teg. Ngir Yàlla ak yonent bi su si yéen mag ñi, génn leen, muy góor di jigéen di mag di ndaw, génn leen ñu jële fi Macky Sall ak ñu ànd ak moom ñëpp nag, amul xeej amul seen, parce que mbir mi du Macky Sall dong ah. Macky Sall ak ñi ànd ak moom ñoom ñëpp ñoo yem. Muy kilifa ku naan kilifa la, kilifa nag day am tax ñoo xam ñu naan nit ki kilifa. Kilifa da ngay mat kilifa, mooy boo waree wax wax, boo waree taxaw wax, mais da ngay wax ak askan wi, waxuñu wax ci biirum néeg. Ndax sunu mag ñi kat buñ masaan di wax dañuy woote ca penc ma, ñëpp jàkkaarloo ñu wax dëgg. Waaye jëgg boo xam ne danga koy wax ci biirum néeg, boo génn ci mbedd mi naa wax naa loolu ñun soxla wuñ ko. Xam nga lan lañ soxla? Ku jàkkaarloo ak ñun askan wi ne nu kii moo tooñ, kii moo am dëgg ak ku mën di doon. Comme loolu amatul nag, léegi li des mooy ñun nan fa nan saafara suñu bopp. Nit ñi saafara suñu bopp nag mooy jóg xeex ak Macky Sall, jëli fi Macky Sall ak ñi mu àndal, ñu jëlaat Sénégal, defaraat Sénégal, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, macha Allah, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf, kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo.
Li Diop Ndiaga doon wax naa bul la rek.
Am na ay kàddu yu am solo yu
Fi mu ne nag sunu kii ñëw, sunu temps moo ñëw. Sunu bula génn. Faaw àlla ko mënuñoo bañ a
Tey kilifa mais tey jii nii Macky Sall fi ñu toll nii ne élection du am.
mu taxaw
Sénégalais ne ko élection day am. Tey yow ban jàngat nga ci am ak lan ngay wax sa frère sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci xeex bu méttee métti fi mu toll nii?
Xanaa li ma wax léegi sama gaañ ñi rek, ndax ni suñu xel dal na ma ñëwee ba fii.
Dëgg la.
Gis muy taw taw bu bari, mbooloo mi bari ba foo ko takk mu wees ko.
Dëgg la.
Loolu nag muy joxoñ joxoñ mel ni li xew Mali, xew Burkina, xew Niger. Te lépp li ko waral mooy su Yàllaa ko programmé, mooy xew Sénégal te kenn du ci man dara. Macky du ci man dara.
Ndeysaan.
Bu kenn mere kenn, bu kenn mere kenn, li war a am dina am, Yàlla programmé na ko ba pare. Te it la Sénégal moom allah kulli aalin Afrique dem ginnaaw bàyyi ko, te Afrique faaw mu dem.
Tey police bi nga xamante ni xàmmeetul góor, xàmmeetul jigéen, gis nañ mu dóor ay jigéen, gis ay handicapé yu mu fekk ci ban message ngay lancé suñu frère policiers yi?
Daa am sax Frère policiers yi moom, comme li ma leen wax bërki démb ci sama audio bi ma def rek, moom daa mel ni ñoom du ñuy sénégalais.
Ndeysaan.
Ndax lu mën a xew jàmm, même bu fekkee général bi leen di commandé, suñu noo bañ a dem ci terrain bi. Suñu demee ba ci terrain bi xam ni seeni mag, seeni rakk, seeni ndiyaay, seeni doomi bàjjan ñoom la ñuy dafee ci terrain bi. Ke leen yabal dooma ma nga Canada di jàng.
Dëgg la.
Ke leen yabal ka ko yilif muy ministre bi di président de la république, seeni doom ñu ngi ci àll bi di dugg ci avion yee ko wàcc.
Dëgg la.
Kon ñoom policiers yi bu ñuy wàcc ci terrain bi dañoo war a wàcc ak seen xel.
Dëgg la.
Te xam ne ñun Europe gi nu ne, Europe gi nu ne ay policiers yi nu fi encadré ëpp ñu leen xel ñoom.
Wallaay.
Maa ngi leen di ñaan ñoom policiers yi ñu utiliser seen xel, xam ne ay sénégalais lañu. Tey lii day wees, gars yi jël avion dem ba leen fi, ñun ñooy bokk ngénte xew yi.
Waaw, mais lan moo tax tey jii Macky Sall nguur gi mu toll foo xamante ni deuxième mandat la jeex na, mu ragal a dem wala mu bañ a dem, wala lan moo waral, lan la Macky Sall lan mooy problème am ba mu ne du wàcc?
Macky Sall moom ku ko meree rek da ngaa xamul. Macky Sall dañ ko war a yërëm. Macky Sall du ku ñuy mere. Ndax dafa toll ci diggante boo nga xam ne nii maanaam dafa dugg ci guuta.
Guuta.
Guuta gi mu dugg mooy lan? Jox boppam tubaab yi pour mu exploiter sénégalais yi.
Waaw. Waaw.
Loolu nag amu ci kenn ku ko mës a def ci àdduna am ci ndam. Mobutu jaar na fi amu ci ndam. Blaise Compaoré jaar na fi amu ci ndam.
Dëgg la.
Waaw, képp Ouattara mii du ci am ndam. Paul Biya du ci am ndam. Incha Allah bi mujj gu ñaaw dong la koy, mujj gu ñaaw dong ak gàcce dong la koy jural.
Dëgg la.
Ndax lu mën a xew jàmm, Macky Sall moom ku ñuy yërëm la te ñaanal ko Yàlla delloo si xelam.
Toogaat fi ndax dina ko noppal bu le 25 passé?
Mënu fee toogaat, ndax problème bi mooy kaay ma jiite la.
Waaw.
Kaay jiite ma da koo gën a neex.
Dëgg la, te gën koo wóor.
Macky Sall 2012 ñoo ko noon kaay jiite nu.
Waaw.
2024 ñoo ko noon doyal nañu.
Dëgg la.
Ta ñun ñii ne ci taw bi ngir moom mu jóge fi, xam na wane na ñun doyal nañu.
Dëgg la.
Waaw.
Wér.
Waaw.
Macha Allah.
Affaire bi nag daanu bu gudd ak daanu bu gàtt doo nga fi ne. Xaw ma nu ko andi ko wal si wala.
Waaw.
Looloo fi ne. Waaye moom neex dem
Naqari dem.
Gàcce gu teel ak gàcce gu
gàcce gu teel ak gàcce gu tuuti doo nga fi ne, mais neex dem, naqari dem.
Dëgg la.
Waaw, kon nag baye boo mu teel a takki bagage am ci saa si te dem. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu lañ gën a favori.
Jaajëf waay. Tey damay dagg seen waxtaan, sama doyen yi jógee ba Brescia, vraiment def déplacement bi ñëw pour témoigner seen participation ak seen soutien, surtout ak suñu frères yi nga xamante ni doyen ñu ngi Sénégal nekk ci xeex bu méttee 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 suñu toll nii. Comme message da leen di lancer au nom de la diaspora.
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen xamal ne rek le combat là, ñun ñoo ko war a mener, nous la jeunesse, ah, pour remettre le Sénégal sur les rails. Ce que Macky Sall est en train de nous faire vivre, c'est de la dictature, te loolu waruñ ko nangu.
Dëgg la.
Macky Sall a été élu démocratiquement par le peuple sénégalais. Il a fait ses deux mandats, il doit dégager le plancher. Moo boobu laay utiliser parce que dafa bëgg a créer forcing. Bëgg fi toogaat te duñ ko ko may à partir du 2 avril. Après le 2 avril, il ne sera plus président du Sénégal.
Day leer.
Donc nous réclamons des élections libres et transparentes, que le meilleur gagne.
Tey doyen, ban message ngay lancer les FDS yi nga xamante ni?
Waaw.
Gis nañ ñu dóor suñu ay jigéen, gis man image yoo xamante ni dafa daw yaram lool.
C'est vraiment malheureux.
Handicapé.
C'est vraiment malheureux. Même pas 5 minutes, j'en discutais avec mon ami patriote. Ñu ngi fii nii en Italie, dëkkuñu fi, dëkku jàmbur la.
Dëgg la.
Mais dañu demande autorisation pour manifester. Mais da ngay gis takk der yi, FDS dañuy nekk suñu gannaaw, encadré ñu ci kanam, ci gannaaw, benn débordement du am, ñu mën a def suñu manifestation, génn lu naqari suñu xol dans le jàmm et dans le calme. Donc FDS yi, nous sommes des frères, am nañ ci ay frères, am nañ ci ay sœurs. Bon, donc nañu revenir à la raison, xam ne Macky Sall jeexal na, dafay dem, te jarul muy créer animosité entre nous. Ñoom bu ñu wàccee ci kër yi la ñuy dem ñibbi comme tout le monde. Donc nañu revenir à la raison.
Macha Allah.
Bàyyi li ñuy def, jamono ji àdduna dafa avancé.
Dëgg la.
Te lépp lu fi waaye def, xamal ne ëllëg di nga ko fay, parce que les vidéos sont là.
Dëgg la.
Di ngay mën a say forfaiture, yaakaar ne kenn gisu la, nit ñi ñi ngi toog seen balcon wala seen fenêtre di la gis. Te donc mënuñu nangu nit ñëw teg nit naka sudul noonu ba pare ñu bàyyi la doon sans pour autant mu am punition. Nañu xam ne képp ku ci commettre des bavures di nga répondre devant la loi, te dinañu jël daan yi nga xamante ne moo tolloo ak li nga def, ñu fay loolu ko ba à la dernière minute.
Macha Allah.
Donc il revient à la raison.
Macha Allah, macha Allah. Tey non, dañuy eggali. Ah, tey dama bëgg a déglu patriote, dama bëgg a déglu frère patriote yëpp. Tey jii nii gis nañ que ni Macky Sall tey gis nañu bi mu toogee ba léegi touché ay constitution la, ay problème mu mandat, ay problème mu décret, ay problème mu lu nekk. Tey jii mu toogaat ba dernière minute encore génnewaat beneen décret ne renvoyé at élection yi. Est-ce que Macky bi mu toogee ba léegi nekkul dafa concentré wu trop ci ay décret?
Non, ñun Sénégal dañu amoon benn problème. Parce que dañu nekk population boo xam ne sooy seet, on n'était pas conscient. On n'était pas conscient ci ñi ñuy jiite.
Dëgg la.
Waaw, parce que Yàlla dafa def ñu envoyé ñu ku mel ni Ousmane Sonko. Mu ñëw muri li muuru woon.
Dëgg la.
Waaw, léegi sénégalais yi léegi am beneen vision léegi ci ndekete politique mooy defar réew. Politique moo yor réew. Politique moo yor destinée réew. Te loolu Yàlla dañ ko ma jaarale ci Ousmane Sonko mu ñëw xamal ñu ko. Léegi nag Macky Sall li muy def nii, Yàlla moo leen di weer. Depuis 1960 nag nii lañ doon doxalee ak ñun. Ku ñëw jox sa morom, ñu ñuy nax, di ñu fen, di ñu sàcc, ànd ak tubaab bi. Mais léegi Yàlla nattu na leen ba léegi lépp feeñ na. Mais ay sénégalais lañ, te Sénégal dafa nekk dëkku yërmande. Moo tax sénégalais yi amuñu problème. Gis nañ ni léegi ci li ngeen nekkoon baaxul. Ñu ngi leen di woowaat à la raison. Ngeen ñëw ànd ak sénégalais yi ñu defar Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal day jéggale, day jëllale. Li ngeen def yëpp, gars yi mën nañ leen ko jéggal.
Dëgg la.
Mais Macky Sall, li ngay def nii, trop c'est trop. Ñun mën nañu nangu lépp ba mu des rey suñuy ay doom.
Ndeysaan.
Yaa ngi rey sénégalais yi.
Ndeysaan.
Gis nañu yéen a ngi toroxal jigéen ñi, surtout suñu FDS yi.
Ndeysaan.
Yéen ay sénégalais ngeen, te ñun xam nañ salaire yi ngeen di am.
Dëgg la.
Du ngeen yegg sax fin du mois.
Ndeysaan.
Ñu leen di jënd, di leen jox, di leen corrompre ay 200, 300 000. Ngeen di rey seen askan.
Dëgg la.
Te lii xam ngeen ni du ngeen ci am ndam, Sénégal du ci am ndam.
C'est très important.
Waaw, ñi ngi ñaan nag ngeen tourner à la raison. Xam ni réew mi suñu réew la. Suñu mag ñi baax yi li ñu fi doon xeex, ñi fi nekk tey, flambeau bi seen loxo la nekk. Bu leen ngir Yàlla, ngir Yàlla, bu leen ñu gàcceel.
Tey
Kilifa diine yi laay waxal, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Yéen bu leen ñu gàcceel, yéen ak ñuy gàcceel. Ndax seeni ay maam dañu ñëw xeex. Tubaab bee fi nekkoon, mais tubaab bi nag bàyyi fi nit ku ñuul comme ñun. Nit ku ñuul kooku ñëw di ñu toroxal, ngeen ànd ak moom di toroxal seeni ay taalibe ak seen askan. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen tourner à la raison. Nit ñi sax maa ngi gis samay ay xarit yu naan dañuy dem nekk ay chrétien, ndax Sénégal chrétien yi ñooy wax dëgg. Lii gàcce la, lii gàcce la.
Abbé bi wax na.
Lii gàcce la, lii gàcce la.
Tey jii Macky Sall retourné encore tëj Walfadjri, ah ni ñu koy waxatee tëj, y a des milliers de jeunes yoo xamante ne ñu ngi ci prison yi. Donc Sénégal imposé benn dictateur, ragal nit ñi, Sénégal terroriser leen quoi. Tey lan la, ci lan la Macky jëm, ci lan la Macky jëm?
Macky Sall li ngay def nii c'est du peine perdue. Sénégalais yi du ñu ay ragal, du ñu ay ragal.
Malgré tout.
Sénégal du ñu ay ragal. Tëj nga ay milliers de jeunes. Yaa ngi rey ay nit.
Dëgg la, tëj télé.
Tëj télé Walfadjri nga xam ne moo doon benn télé bu doon wax dëgg Sénégal.
Dëgg la.
Ndem si Yàlla si Sidi Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Kooku Sénégal la xeexal ba génn àdduna. Waaw, moo tax gis nga Macky Sall dellul ginnaaw. Macky Sall lii du ndam, dellul ginnaaw. Dinañ la wax nag ne message bi ñuy lancé bépp sénégalais, jug leen ngeen taxaw. Maire yi, paa yi, xale yéen ñëpp génn leen ngeen jug taxaw. Lii ñun ñoo ko mën a faj, keneen duñu ko fajal, ñun ñoo ko mën a faj.
Macha Allah.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Fulla ak fayda, fulla ak fayda, voilà.
Élection par force, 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 élection par force.
Yama Cissé, Yama Cissé.
Yaba Cissé.
Pardon.
Ak dégloo Yaba. Voilà.
Yaba Cissé.
Gars yi comme ñu wax.
Message, s'il vous plaît. Grand Ndiaye Bastia, j'ai un message.
Yaba Cissé.
J'ai un message.
Voilà, donc lu ñuy wax mooy ñun ñëpp yaakaar naa lu ñu fi dajee xam nañu ko. C'est pour que tey allo allo allo. Muy dem ah. Allo allo. Voilà, donc comme li ñuy wax rek, ñu jaajëfal ñëpp. Tey gis nañu ne Sénégal ñor nañu.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sénégal ñor nañu. Ndax tey muy taw, képp ku nekk ci ñun nga dagg sa activité ñëw teew fii pour Sénégal. Yaakaar naa lii mooy patriotisme, lii mooy patriotisme, lii mooy patriote.
Waaw, damay téye fii rek.
Waaw gars yi, waaw, ñu bàyyi Yaba mu eggale.
Mais da nga koy jàppal micro bi.
Bii.
Da nga koy jàppal micro bi. Ñaar yëpp ñëpp waxul. Day dem di ñëw quoi. Allo allo allo, baax na, baax na.
Voilà, donc comme li ma doon wax rek, lii xam nga tey képp ku nekk ci ñun moom la def muy un sacrifice énorme, muy gëm-gëm, détermination, engagement amul solo.
Waaw mais gars yi dafa leen seen affaire bi waay, bu leen ñu sonal waay ah.
Waaw yaa da ngay téyewaale fii.
Waaye dafa leen seen sonorisation bi waay, eh li mooy lan.
Allo allo Yaba.
Kay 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 kay. Macha Allah, macha Allah. Tey fii xaw ma waa GPS ñoo fi nekk, mais en tout cas patriote yi ñoo fi nekk de. Tey ban message ngay lancé tey jii nii? Tey surtout ci image bi nga xamante ne FDS yi gis nañ ko.
Moom laa doon wax sànq.
Ndeysaan.
Ndax waa dëgg ne Yàlla dafa nekk niveau de violence boo xamante ne ñun mosuñu ko xalaat ci Sénégal ne dinañ yegg foofu.
Dëgg la.
Ndax tey force de l'ordre yi
Population bi ñoom ñoo tax ñu toog fa, ñoom la ñu war a artu, ñoom la ñu war a protéger. Waaye bu ñu demee ba force de l'ordre yi ñu mën a dem di def yenn yi ay soxna te xalaatuñu seen yaram daw, xalaatuñu seen yaay, xalaatuñu soxna yi, xalaatuñu dara, xalaat ne tey président day ñëw di romb, ministre day ñëw di romb, population bi ñoo tax ñu toog fa. Te dafa am loo xamante ni tey ñoom ci force de l'ordre yi, ñoom ci population bi la ñu bokk, seen parents yi bokk ci. Te tey mu am loo xamante ni ñu war ko def comme ay exemple pour ñoom seeni doom, ndax kii ñi nga xamante ñoo def action yooyu, suñu ñibbee seen kër gis nañ seeni doom, seen doom xam nañ ni seen papa ñoo nekk di def action yi. Mais ñooñu ëllëg lan la ñu jàngal xale yooyu? Xale yooyu lan lañ leen di jàngal? Loolu du exemple. Ñu war nañu xalaataat bu baax a baax a baax que ni nguur day jeex. Ki la fa teg bu jàpp ni moo la fa teg, population bi moo la fa teg pour nga leen di aar, di leen yërëm. Bu ñu nekkee en danger nga protéger leen, protéger seeni bien. Bu ñu demee ba fësal ne ñoom lii di am bëgguñu ko, kon war nañu xoolaat ñoom ban côté moom moo nekk fi ñu war a taxaw. Côté bu baax bi gaw ma ne du foofu ngeen nekk.
Tey Macky Sall, gis nañ ni emprisonné, y a des milliers de jeunes yu nekk dans les prisons. Gis nañ ni tëj na Walfadjri, tëj na des journalistes, mi ngi terroriser les Sénégalais. Mais démb ni ñu gisee Sénégalais yi teg ko en face. Tey yow ban message nga leen di envoyé?
Fi ñu toll nii dañuy wax ni réew mi kenn moomu ko, ñun sénégalais ñoo ko moom te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amul benn nit boo xamante ni moom moo ñuy wax lu ñuy def wala lu ñu dul def. Suñu réew nag ñun ñoo koy aaral suñu bopp. Réew yi defaru yëpp, waa réew ma ñoo pare pour defar seen réew. Du keneen mooy jóge réewam ñëw defar ko, wala du keneen moo ñuy dicté nuñ koy defee. Ndax léegi nag gëm naa ni kenn nelawatul, ku doon nelaw yeewu nga, ndax président Sonko dafa yee ñëpp. Bu nekkee ay ndaw, ñun dañoo jóge Venezia ñëw ba Milan, am ñu jóge Trieste ñëw ba Milan ñëw teew fii. Jeunes yi génn biir Sénégal xam ni fii ñu toll nii xeex bi du keneen moo leen koy xeexal, waaye ñooy génn seen bopp. Waaye nag ñu leen di wax ni bu ñu sonn, bu ñu tàyyi, bu ñu découragé, ndax lii am foofu noonu, fépp bii am manifestation yi am, niveau bi musuñu fa yegg. Niveau bii nga xamante ni si prise de conscience bi ñu am ci pare pour defar suñu réew, musuñu fa yegg. Kon nañu xam ne rek incha Allah la victoire est toute proche.
Macky nee na élection du am le 25, peuple bi nee na élection day am.
Loolu ay waxu boppam la, moom peuple bi ñoo ko fa teg. Gis nga bële passé ba élection yi ba mu doon am, mook Ablaye Wade bañ jàmmal, lan la waxoon? Mu ne même su fekkee ni élection du am, lu muy def? Du dafa ni day def gouvernement parallèle lay def noonu. Mu ne loolu yëpp moom moo ko fi waxoon. Mu tourné ne dañuy xaar conseil constitutionnel. Tey moom moo am fit ne non, population bi nee nañ élection la ñu bëgg, te population boobu ñoom ñoo war a voté. Population boobu ñoom ñoo ko jox seen i voix ba tey mu nekk fi mu nekk. Ñooñu ne ko tey doyal nañu, suur nañu, wàccal. Mu ne moom du wàcc, day puus, day randal. Ñun nag puusuñu, randaluñu. Le 25 moom mooy élection bi incha Allah.
Puusuñu, randaluñu, leer na, puusuñu, randaluñu. La jeunesse sénégalaise. Problème bu rëy yaa ngi. Waaw, la jeunesse sénégalaise, non, la jeunesse sénégalaise tey dañu ñëw, dañu am seen mot à dire. Tey Fatou, lan tey ban message ngay envoyé tey xale yi yeeg ñëpp Sénégal?
Xale yi nekk Sénégal, suñu avenir ñoo ko Waaw, suñu avenir lañu bëgg a hypothéquer, ñu duñ ko nangu.
Lañ bëgg a hypothéquer.
Ñu woo jeunes nekk Sénégal yëpp ñu conscient ne ñu instant ci élection la ñu bëgg, dañoo war a dem, Macky Sall jóge fi, ñu indi système bu bees, ñu liggéey Sénégal. Jeunes yëpp laay woo, jeunes yi nekk Sénégal yëpp. Tey ñu ay kilomètres la ñu def pour ñëw fii ci taw bi pour wax si ñu naqari, pour wax Macky Sall na dem. Ñu ngi woo jeunesse yëpp ñu gën a conscient. Fecc baax na, fo baax na, lépp baax na, mais avant loolu il faut nga am sa liberté, moom sa bopp, li nga war a def dañ ko war a def. Loolu suñ bëggee jàng bu baax, suñ bëggee faju, suñu bëggee lépp, suñ bëggee def ci sport, lu ñu bëgg a def, mais il faut que ñu am liberté, ndax liberté mooy nit. Li soo amul liberté jootul ngay dund. Kon ñu ngi woo jeunesse, jeune bi yëpp ñu gën a conscience suñu avenir, suñu avenir ñoo ko moom te kenn du ko hypothéquer.
Tey jii nii ban message ngay laabal ci? Nous avons vu la police tey mu jàpp jigéen, gis naa man jigéen bu ñu téye di ko maltraité, gis handicapé bu toog si chaise à roulant ñu koy maltraité.
Ñi ngi woo suñu mbokk policiers yi, suñu mbokk sax laay wax, mais soo gisee la ñuy def naan ñii du suñu mbokk, ñii du ñu sénégalais, ndax bu ñu xoolee li xew Sénégal tey, ñi ngi ñëw fii manifester Italie. Police ñoo ñu encadré ci kanam ak ci ginnaaw ba egg fii, police ñoo ñu encadré. Ñu ngi woo suñu mbokk force de l'ordre yi ñu revenir en ñu jël conscience seen bopp, xam ne li ñuy def nii amul benn njëriñ. Macky Sall day dem te ñoom dañu fiy def ñun ak ñoom. Donc nañu gën a xool, jël engagement, gën a indi patriotisme ci li ñuy def. Loolu rek la ñuy wax suñu mbokk jeunes yi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, message bien passé et bien reçu.
Donc wax bi benn la, ñun ñëpp li nga xamante ni moom fi tasale fii, ñun képp ku fi teew, li tax ngeen ñëw fii, da ngeen di wane ni Sénégal moo leen ñor, donte sori ngeen ko.
Wax bi nag benn la, parce que ki ñu ko seqal amatul patience, amatul compréhension, amatul dara. Kon wax bi lenn la, comme que moom dictateur la. Li ñu seq ak moom mooy na dem bàyyee ñu suñu réew, ñu xool keneen ku ko mën a yor mu yor ko. Donc wax bi gars yi demul. Kon gars yi alma beneen 5 minutes rek gars, non 3 minutes. Il faut gars yi ba yëngal gars yi. Kon mani Macky Sall Macky Sall libéré libéré Macky Sall Macky Sall libéré Sénégal, libéré Sénégal, Macky Sall dictateur, Macky Sall dictateur, libéré
dictateur, dictateur, Sénégal, le Sénégal, dictateur, dictateur, Sénégal, le Sénégal.
Dictateur, dictateur, libéré Sénégal, libéré Sénégal, dictateur, dictateur, Sénégal,
Baye Fall yàlla si yàlla bu baax a baax, sant bu baax a baax. Kañ nga yaa ngi fi depuis sànq?
Libérez Sonko, Macky Sall dictateur, libérez Sénégal, libérez Sénégal. Oui.
Tey Souleymane, ban message ngay envoyé sa jeune frère yi nekk Sénégal?
Sama jeune frère yi, maa ngi leen di wax, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi. Voilà, parce que dañ naan les ordres à exécuter, mais dafa am ordre yoo xamante ni war nañ ko exécuter ak yu ñu war a exécuter. Bu ñu defee image yu ñu gis démb, nga jël koo xamante ni soxna la di ko dóor.
Am di bu guerre amee.
Bàyyi xel, merci, bàyyil xel sa yaay bi nga bàyyi, bàyyi xel sa soxna wala say sœur.
Dëgg la.
Voilà, jigéen kenn du ko toroxal, mooy alalu Yàlla.
Dëgg la.
Kon nag nañu delloo si sunu xel yi, ñun ñi nga xamante ni ñooy takk der yi, ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ni suba ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbedd bi suñu kër la ñuy ñibbisiwaat. Nañ bàyyi xel loolu. Ñi fi nekk di politique, ñoom defuñu benn formation, dañoo xëy bëgg ñoo jiite ci par hasard. Kon nag nañu delloo suñuy xel. Ñun suñu grade à vie la, ñoom seen grade limite la, durée bu ndaw la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ku ne ñu continuer encore ñu mobiliser, xam ne dañu am yar.
Ñoo ngi ak le principal organisateur de l'événement. Voilà, donc tey di laaj, gis nañ actuellement fi mu toll ni Sénégal, suñu jeune frère yi nekk ci xeex bu métti métti. Tey jii ban message nga leen di envoyé?
Alors dama leen wax rek, nanu tenir bon, xam ni xeex bi di xeex, xeex bu légitime la, ndax Macky Sall dafa bëgg a delloo buumu njaam Sénégal, te loolu mënul nekk.
Partagé gars yi.
Les acquis démocratiques qu'on a eu, il est hors de question ñu tournaare indietro ci ginnaaw. Donc kon xale yi, lépp lu xeex doyul. Ñi ñu nekk fii tamit, lu xeex doyul. Dañ koo war a continuer ce combat là jusqu'à ce que Macky Sall démissionne wala jusqu'à ce que Macky Sall nous rendre notre Sénégal, parce qu'on a besoin de travailler ce Sénégal, inchallah.
Mais coordinateur, tey ban message ngay envoyé FDS yi nga xamante ni photo bii tourné partout, ñu gis jigéen boo xamante ni dañ ko téye di ko toroxal, gis handicapé bu ñu toroxal?
Bon, loolu moom c'est une honte, c'est une honte et c'est pas sénégalais, ndax sénégalais xamul violence. Donc kon nos services d'ordre et de sécurité, franchement, di mettre de l'ordre la ñuy xaar et non pas pour créer un désordre. Franchement, loolu c'est pas sénégalais, ndax ñoom suñu ay frères lañu, suñu ay doom lañu, suñu ay rakk lañu. Kon donc voilà quoi.
Li ko dese daal, il doit, comment dire, Voilà, et essayer de passer par la grande porte.
retourner à la raison.
Donte tax xam naa loolu jafe na ko, parce que opportunité yi mu amoon passer à la grande porte Raté na ko.
Léegi ñëwaat na, ñëwaat.
Donc actuellement dañ koy ñaan rek pour mu vraiment am raison garder et puis voilà quoi.
Mais dafa am benn waay bu ma interviewé léegi, mu ni ma bu fi Macky Sall toogee ba le 2 avril boobu ñuy wax 3 avril, tey Macky Sall dafa am signature yu bari, muy xaalis mu war a leb, muy mu bari loo xamante ni mi ngi ko dépendre ci Europe, communauté européenne wala ci monde bi, yeneen dëkk yi. Tey bu fi toogaatee, signature yooyu du ko mën a am. C'est-à-dire donc bu Macky Sall toogaatee, est-ce que dina ko arranger?
Non, Macky Sall moom impérativement dafa war a kii génn.
Le 3
Un président, 6 mois après, avant des élections, signature am sax boo xoolee dootul engagé Sénégal, waratul signer benn signature boo xam ne day engagé le Sénégal dans le futur.
À partir de kañ?
Bon, à partir de 6 mois de la fin de son mandat. Loolu moom c'est catégorique. Donc Macky Sall amatul pour signer de gros contrat pour le signer pour le Sénégal, à moins que ça soit des choses yoo xam ne yu urgentes la, yoo xam ne ça va dans l'intérêt du Sénégal.
Macha Allah, merci beaucoup.
Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup, coordinateur. Voilà, jërëjëf, jërëjëf coordinateur. Voilà, on va continuer ah dajale information. Gars yi, partagé leen live bi. Voilà, tey ñu nekk ak aussi tamit suñu beneen frère boo xamante ni mi ngi jógee ba Brescia. Voilà, ñëw fii donc tamit pour partager ak ensemble ce message bi nga xamante ni moom la war a Brescia la jógee wala Treviso, Treviso, Treviso. Voilà, donc tey jii nii Italie yëpp daje am message bu ñuy lancé le monde, di ko lancé tamit seen frères yi nekk Sénégal. Te yow, ban message ngay envoyé si seen frères yi nekk Sénégal, toll ci xeex boo xamante ni ñu ngi nekk trop fu mu toll nii seen diggante ak Macky Sall?
D'abord maa ngi lay remercier bu baax a baax. Lu ma leen di lancer dans un premier temps mooy jaajëfal leen lu ñu wane woon démb. Wane nañu démb Sénégal benn nit moomu ko. Donc xeex bu démb bi concerné wu benn parti, benn nit la. Dafa concerné tout le peuple sénégalais. Ils ont bien compris. Toutes les couches de la société démb wane nañu seen bopp, wane nañu vraiment seen respect envers la constitution. Gis nañu Macky Sall dafa ñëw xotti xormal constitution bi. Te mooy lépp, moom mooy réunir lépp le Sénégal. De sur ce, démb wane nañu, taxaw nañu baax a baax. Tey c'est le tour de l'Europe, c'est le tour de la diaspora. France, Paris def nañ même chose. Tey ñu ngi fii Milan. Vraiment, on a bavé la pluie avec le vent, le froid. On est là avec nos parapluies, justement pour dire aussi aux Sénégalais qui sont sur place au Sénégal que la bataille là, ça nous concerne encore nous, la diaspora. Tey le message day dem au niveau de l'Union européenne. Tey le message day dem d'abord au niveau du gouvernement italien. Qu'ils doivent comprendre et qu'ils doivent prendre aussitôt une position claire, lancer un message fort à Macky Sall, comme quoi la constitution ne se touche pas. Il faut aller aux élections comme la constitution l'a prévu, comme le Conseil constitutionnel a donné la date du 25 février. Donc les élections doivent se tenir le 25 février.
Tey le Sénégal passe des moments sombres. Tey ñu ngi gis ni les forces de défense et de sécurité di tabasser des ay jigéen, ay jigéen. Ma gis ay images yu terrible la, ñuy dóor ay jigéen, gis handicapé bu toog ci chaise roulante am, ñu koy tabasser di ko dóor. Tey yow lan ban message ngay lancé aux policiers?
Oui, doy na waaru, image yooyu vraiment dafa ñaaw trop trop trop, te dañu koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Policiers yi war nañu xam ne ñoom d'abord c'est des citoyens, c'est des citoyens, d'accord, on les comprend. Depuis 2021 ba léegi noppalewuñu, ils sont toujours dans le terrain, sur le terrain saflaay. Mais tout ça, c'est le travail de Macky Sall. Macky Sall moo dul dox, moo dul teg les règles du jeu dans le bon sens, dans le bon sens. Moom moo leen di utiliser. Dañoo sonn, dañuy yeew 4 heures du matin, taxaw toute la journée, dañoo sonn, on les comprend. Mais nañu bàyyi xel ku ngay tabaase boo wàccee liggéey yooyu na bokk kër.
C'est très important.
C'est très important. Donc vraiment ñu leen di bàyyi, ñu leen di ñaax ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Macky Sall pare na, Macky Sall day dem. Donc am na ay ordre yoo xamante ne kenn ko war ko respecté, kenn war ko exécuter. Macky Sall day dem, Kuy naagu boo Macky Sall dugal la loo foo xamante ne doo fa mën a génn, bu ëllëgee kuy ñëw suba di nga répondre à tes actes, parce que vidéo buy daw démb moom, vraiment c'est horrible, c'est horrible. Ñu ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie. Voilà. Ok, merci, merci.
Macha Allah, tey jii on a toutes les couches de la société sénégalaise. Tey ñëpp a fi daje, ñëpp a fi daje.
Waaw, Massamba.
Tey jëriñ, ban message ngay lancé sa frère sénégalais yi nekk Sénégal?
Waa, di leen wax ne jamono ji président Ousmane Sonko di dugg ci taw bi, di xuus ci élection législative yi, moom du woon sax candidat.
Dëgg la.
Ñun naanuñu lacrymogène, jëluñu ay xeer, dawuñu ci naaj bu tàng bi. Donc taw bi waruñoo mën a tere xeex ngir Sénégal, parce que ki ciy def sa ñax, di ci def sa doole, di ci def sa temps, taw bii du ko téye. Sénégal rek lañ gëm, Sénégal rek lañ am. Lu ñu am Sénégal lañ ko jëmee. Bu Sénégal baaxee, ñun ñu noppaliku. Loolu moo waral suñu xeex guddi, bëccëg, suba ak ngoon.
Macha Allah.
Te duñ ci dellu ginnaaw, parce que fii ñu nekk nii, li fi ne lañ bëgg mu am Sénégal, ba ñun suñuy doom ëllëg li ñu dal du leen dal.
Dëgg la.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla, yéen ñun niñ ko comprendre, ngeen jéem koo comprendre noonu, te xam ne xeex bi pour ñun la, pour yéen la, pour suñu askan yëpp la.
C'est important.
Donc na ci kenn ku si nekk jàpp te détermination rek. Macky Sall li mu bëgg, même bu dee jàll tamit, warta yomb ci moom.
Dëgg la.
Dañ koy xeex dem ak moom te du jàll.
Dëgg la.
Wallaay du jàll, te dañ koy xeex ak moom, dañ koy xeex ak moom ba mu jeex tàkk. Ñoo ngi leen di encourager yéen ñëpp, bu kenn dellu ginnaaw, bu kenn yox yox yi, parce que combat bi jeexagul.
Macha Allah.
Mass, ñi ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaaraama.
Waaw, mais sama gars yi, léegi nag maa ngi leen di tàggu. Voilà, dem parce que waa TikTok ñu ngi may laaj, waa TikTok ñu ngi may laaj bu baax a baax. Donc ma dem indil waa TikTok, joxaat leen tuuti live, après dinaa dellu si waat, incha Allahu rabbi.